Alhamdulillahi waxda usalli wa usallimu ala man bu'isa rahmatan alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal. Tey ji nag ñu ngi fii ci école franco-arabe Al Kabir ak ci daare Maam Cheikh Mbaye Al Kabir. Ñu am mbégte ak kontante gu màgg lool ci bis bii, muy bis boo xam ne ni dañoo war a tatagal suñu doom Sëriñ Mouhamed Mbaye mi nga xam ne jaar na ci daara ji, jàng fi alxuraan, boot ko ba mokkal ko ci mokkal gu leer naññ. Ñu war koo déglu tey. Ci biir loolu nag dañuy sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it di sant El Hadji Jili Mbay ak di ko ñaanal moom ak njabootam ci yombal gi ak yaatal gi nga xam ne amal nañ ko ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ci benn xadis daan ne: ida mata ibnu aadama inqata amalu illa min salaas, sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bi aw waladun saalih yad'u lahu. Dafa wax ci benn xadis ne nit ki bu dëddoo jëfam jëpp day dog ba mu des ñett: xam-xam bu mu fi bàyyi ñu koy jariñoo, wala njaboot gu baax di ko ñaanal, wala sarax buy wéy bu mu fi bàyyi. Loolu lépp nag dafa daje ci bërëb bii ñu toog.
Mbokk ñi leen nuyu baax, di leen ziara, di am mbégte bu baax a baax a baax ci teew si jotaay bi nga xam ne day mel ne jotaay mënu koo gën a kawe, muy jotaay boo xam ne jotaay alquran la. Ndax dafa mel ne alquran dañoo jàngal ne baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Suñu borom dafa wax yonent sallallahu alayhi wa sallam téere bi nga xam ne mooy alquran mu jàpp ko bu baax, ndax luñ wàcce la ci moom te ëllëg yow ma xiyaame dina ko laaj. Laaj gi nag day mën a am la du xaas, ñëpp koo xam ne responsabilité nga si jàng war la ak jàngale war la, ëllëgee suñu borom dina laaj ana nga defa téere bi.
Kon tey ki ñu war a déglu ànd kook administration bu Al Kabir yëpp ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci daara ji ci kanamu ustaasam bi nga xam ne moo ko doon jàngal, mu ustaas Jibi ak ustaas Morlo. Ki ñu war a déglu tey kon mooy Serigne Mouhamed Mbaye. Jaar na ci daara ji nag, def na fi 3 at. Ci 3 at yi nag ci la wattu alxuraan, wattu bu sell te leer. Bismillah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. لو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuuxan asa rabbukum.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ba mu dalee tari kaamil yàgg na loolu, macha Allah. Daanaka dañoo ñëw di confirmer rek, waaye sëñ bi tari teel na ko kaamil bi, même man mii teel naa ko kaamil bi, ustaasam bii bi ko doon jàngal teel na ko kaamil bi, mu tari ko ay yoon yoon yoon, macha Allah. Lii nag ndam lu rëy rëy la, waaye lépp di koy sante borom daara ji Serigne Cheikh, macha Allah. Mi ngi liggéeyal alquran liggéey bu rëy rëy, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gën koo yàggal, gën koo dëgëral, kàttanal ko bu baax a baax, ndax yéenam ci alquran, macha Allah.
Ki nga xam ne mooy taxawal daara ji nag muy Serigne Cheikh Ibnu Serigne Aline mu Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ahmadou Kabir, day mel ne lii mu def rek mooy warteefam, ndax maamam kat ci loolu da nekkoon. Ndax ñoom ba ñuy taggu dafa waxoon ne inna banu bakri al ma'ruf majduhum tilaadul ilmi suma man sabul al. Koo xam ne askano xam-xam ak cër Yàlla moom nga askano, day mel ne doo nekkee ci lii ci nga war a nekk.
Di am mbégte lu baree baree bari, kontaante goo xam ne am nañ fu mu commencé waaye xamuñu fu mu yem, ndax suñu doom, suñu taalibe, suñu élève la, Mouhamed Mbaye, moom moo wàcc Alxuraan mokkal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu nekk lu gën ci moom, Yàlla ne ko jik. Kontaan nañ lool. Dañuy sant Serigne Cheikh tamit, moom mi nga xam ni moom moo taxawal daara ji, taxawal fii tamit franco arabe. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla yokk xéewali.
Mu nekk ci bërëb boo xam ne tamit ki ko tabax ñëpp xam na ne ci la da nekkoon, mu El Hadji Djily Mbaye. Ndax daara ji wala école franco bi nekk fii nga xam ne mooy jumaa Baay Jili, ñëpp miin ko. Bi ko boroom di tabax da ko tabaxoon ñaan ëllëgee mu nekk bërëb bu ñuy jàngee alquran. Yàlla def suñu Seex mi suñu boroom teg ndimbal li ci moom mu ñëw indi fi daara. Waaye yemul ci daara alquran dong, ndax xale bi mokkal ci daara ji yemul ci daara ji dong, waaye day jàng ci daara ji di jàng ci école bi. Kon day mel ne benn marxala dong nekk fa, ay maraaxil ñoo fi nekk. Maanaam xale boo xam ne ñëw nga ci école bi nga xam ne mooy Alkabir, am nga ñetti position yoo xam ne wala ñetti yoo xam ne su la neexee mën nga koo tànn. Te ñetti yëpp njariñ la, mooy koo xam ne da ngaa bëgg a indi sa daara ci sa doom ci daara ji ngir mu jàng alquran dong, sëriñ bi am na bërëb boo xam ne pour alquran dong la, mu ngi ci daara ji nga xam ne da ngay internet wu sa lépp di la fekk, macha Allah. Koo xam ne tamit sa doom da ngaa bëgg muy jàng alquran boole ko di jàng école bi tamit, su ñëwee mën na boole ñaar yëpp, ñi lay jàngal alquran ci waxtu yi nga war a jàng alquran am waxtu yoo xam ne da ngay jàng école. Am na koo xam ne tamit su ko neexee mu mën a indi doomam muy xëy di jàng ci école bi dong bañ a jàng arab, waaye mën naa internet wu. Nga xam ne loolu raar la, ñaare ni ñu baree bari seen daara yi su nekkul alxuraan rek yeneen yi ngay jàng da lay bàyyi nga ñibbi, waaye fii mën na di la jàngal école ngay jàng arab di jàng français ba pare mel ne ab donga nekk ci biir daara ji ñi lay toppatoo, tarbiya bi mën a continuer. Nga xam ne kon cër yooyu yëpp mi ngi ci daara ji. Kon day mel ne loolu solo si mu am rek mooy ngir taxaw xale bi man koo saytu, man koo aar ba du jógee fii rek mu mën a nekk koo xam ne ku nit ñi bàyyi xel la. Ndax sëñ Mouhamed mii ñetti at la def ci daara ji, kon day mel ñetti at yi rëccu ko, ndax ñetti at yoo xam ne jàng ci téere ba mokkal ko, lépp lu mu bëgg a dabuwaat ci àddunaam rek mën na koo dabu. Mën naa jàng diplôme yi am lépp mën na ko amee ci kër gii mu nekk, ndax alxuraan ji mokk na. Kon école bi mën naa continuer ba am BFEM wala mu am entrée en sixième, am BFEM, am baccalauréat, génn dem fi war a dem. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga sa doom jàng alxuraanul karim mokkal goo xam ne day nekk mokkal gu wér, ndax li ko ustaasam waxee rek bi mu taree ba pare sëñ Cheikh mi déglu ko, sëriñ daara mi déglu ko, danañ ko yóbbu ci yeneen xalqa yoo xam ne ay jàngalekat alxuraan ñoo fa nekk ñu déglu ko. Bu baax kon day nekk alxuraan joo xam ne day sax, waaye duñ jàng rek bàyyi la, waaye dina la fi téye si koo xam ne bëgg nga sa doom amaat beneen yar ak yeneen ci xam-xam, toppatoo la, saytu la, jàng la ba li nga bëgg am. Kon day mel ne loolu day mbir mu am solo lool. Lii nag dafa bokk ci jëf ji nga xam ne sadaxa jaariya la, ndax bërëb boo xam ne nga ko tabaxoon ci at yu yàgg yàgg, sab sët ñëw fi yor fi daara alxuraan dafa jàngal, kon kooku mën a sant la. Kon Alaaji Jili ñi ngi ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi commencé ko sëriñ maam Cheikh ba sëriñ Daouda ak soxna yi yëpp, suñu borom gën leen a taxaw, ndax lii day lu am solo lool, ndax jël kër gu mel nii joxe ko ñi fi jàngee alquran ay tuut tànk nekk fa, ndax ñëpp xam na ne alquran nga fu ñu koy jàngee yërmande suñu borom da ma fay wàcc, rawatina ay ndaw nekk fa. Kon ñi ngi ñaanal Baay Jili suñu borom subhaanahu wa taala dolli xéewalu njabootam, waaye dolli ak yërmande ci kawam, waaye dolli ak mbooleem loo xam ne lu ñu fayee ci àjjana suñu borom dolli ko ci bu baax a baax. Sant nañ bu baax a baax a baax njabootu Baay Jili Mbay gépp nag.
Sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax a baax, di sant Mouhamed mi nga xam ne ci kër gi la bokk, ndax surtout maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye la. Kon day mel ne liggéey bi am na solo lool, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di jàngalekatu alquran yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi. Kon ñi ngi am mbégte bu baax te di wax ñëpp daal macha allah, daara ja am na jàng alquran mu sell mu set, am na tamit jàngum école boo xam ne da ngay boole franco arabe, maanaam français ak arabe, boole ko yar boo xam ne yaatu na lool. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal borom daara ji Serigne Cheikh suñu borom gën koo yokk, gën a yokk daara ji, yaatal ko ci barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Jërëjëf.